أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ci yéen wataay ma kuréel ak xan ahamatu yu tee leen am du seen bopp te mooy daw rek mucc. Am na kuréel boo mucc rek, luñ mën a am te mucc rek mën a gën te mooy naafeq. Yazunnuuna ña nga jot bi la ci Yàlla xayri xàq jot lu dëgg. Zanna ña nga jot jaay way réer ña lan lañ jot ne rey nañu ne Muhammad rey nañu, Muhammad rey nañu. Yaquluuna ña ngay wax xel la ndax ñeen nañu mi daam ci ngañaay bii min say ndax am na ci dara, ndax ngañaay bi ndax am na ci dara, ndimbal li Yàlla dig ndax am na ci dara. Xul waxal innal amru naka mbir ya kulluhu yëpp lillaahi ñeel na Yàlla. Yox woora yéen a ngi nëbbu ba am seen bopp maa loo xam ne laa yu góor du feeñal lakk ñeel la. Yaquluuna ña ngay wax law kaa doon nekk naa ñeen ñu am mbir xeex bii seen dara maa xutti naa du ñu rey haahuna fii. Ñu daal xeex bu ci amoon dara kenn duñu rey, waaye dara lañ ci am, waaye nag dañoo forcé ñu génn. Xul waxal Yàlla, Yàlla xul waxal yi ne leen law ko du nekk yéen bu yéen seen biiri néeg, bu fekkee da nga nekk seen biiri néeg ñu dogal si yéen rey la barasa dina génn àll si ne ña nga xam ne côté ba dogale ali jo xat la rey ay la ma doon seen kaw daal bu fekk leen fa rey. Kon nag daw tax da mucc, ndax gis nga nit tëdd guddi tëj buntam fay lampam sangu na malas xëy fekk mu faat la ko rey fu mu jaar. Kon nag loolu taxut a mucc. Moom la Yàlla bëgg a xam ne fii ne bu ngeen nekk seen biir néeg sax ma yebal leen war a rey ngeen war a faatu foofu leen di fekk rey leen. Kon nag kay mënut a jaas dogalu Yàlla. Yàlla wala yëpp ci gën a nattu laaw Yàlla maa si loolu léegi seen xol ci selal ak nafeq wala ma ak naa jeqi maa fa nekk seen xol ci ngëm ak dëgg ak neen. Nee na jam xaani ñaari mbooloo ya mooy mbooloo jullit ñi ak mbooloo yëpp ci kër Uhud. Waaw, innama wal dajal na leen seytaanu iblis bi baxadi maa kasaboo leen la nga xam ne fàggu nañ ko ci wuuteeg ndigalu Yonent bi. Wala xad xafaa baal na laahu Yàlla anu waris leen ndax na laa ndax Yàlla xafuurun jéggalaa kon na way gëmam alima aji lewet la ci yéexe aji moy. Yaa ayyuha allazina amanu yéen gaa yi nga gëm ngeen laa takkuunu bu leen nekk kallasiina comme gaa yi nga xam kafaroo wedente mooy naafeq ya ñu wañ na nga naan ñoo naafeq yi wa xaalu ñu ngay wax lexwaani seen bokk ya ay saa dara boo ndem tukki ngeen at suuf ndem tukki ngeen suuf ngeen dee aw kaaro wala ngeen nekk xusaa di xeex law kaaroo da nekkoon ngeen mais nee naa fi ñu maa maatu lu ngeen dee waa xutulee du ngeen rey. Loolu la ñuy wax ñi nga xam ne demoon nañu faatu baa ñu rey leen. Bu ngeen nekkoon si ñun yéen a ko def, bu ngeen toogoon ñu toog ci dëkk bi du ngeen dee du ngeen rey. Yàlla ne léegi Yàlla ngeen mu def la Yàlla saalika boobu la wax xasratan muy rëccu fi xulubihim seen xol ya wala Yàlla yu yi mooy dundal mooy yëngatu te mooy rey. Ku dund Yàlla la dundal, ku dee Yàlla la rey. Kon nag toog du tee dee, toog du tee dee. Wallaahu Yàlla basiirun aji gis la bi maa taxmaloona wala bi maa yaxmaloona bi taa in way yaa in ci li ngeen jëm te da ngeen ko fay. Wala xuutiltum gi ñaan dem xeeray reef nañ yéen fi sabilillah ci yoonu Yàlla ngeen jihaad aw muttum wala ngeen dee dee naturel la maxfiratun jéggal la mi ngi laa ba tukkee ci Yàlla seeni bakkaar wa rahmatun te yërmande xayru moo gën mi ma taj moo woon li ngeen dajale ci àddina. Wala yéen mitu gi ñaan dem dee ngeen aw xutu wala ñu reef leen si yoonu Yàlla ilaa ilallaahi la tosu leen xam nga leen ilaa ngeen jëm ci Yàlla mu fay leen seen jëf. Fa bi ma rahmati minillaahi lint fa bi ma rahmati sa xéewal borom mais du ko jël leen te nga nooyee yow Muhammad lahum ñeel leen, maanaam sa xol sa jikko ju rafet ak sa xol bu nooy ak sa jikko ju rafet nga nooye. Wala ko doon nekkoon nga yow yonent bi fasan aji ñaaw ji jikko xale sa xal bi aji tar ci xol kon lan fa doo dinañu bëpp lan fa doo dinañu bàyyi la min xaw nekk ñi la waroon.
Kon kilifa dafa war a yaa dënn, kilifa dafa war di muñ, kilifa daa war di jëlale. Waaw, loolu war kilifa, di jéggale, di jëlale, ba pare boo dee yar dënn, bañ a nekk ñam benn nopp, di ñam benn nopp, kilifa waru ko def. Waaye bu ñu diwoo def nangam rek nga jàppal koy. Waaw, di jéggale, di jëlale, di ne loolu moo war kilifa. Yàlla ko nag fekkee ne sa xol dafa xat wala nga jor jikko ju ñaaw, ñi la wër ñëpp dinañ bàyyi ngir sa naqari deret, ngir sa naqari deret. Faafu jéggaleen anu was leen, wastafir na nga leen jéggul lahum ñe leen, na nga leen jéggul seeni bakkaar, wasaawir hum na ngay diisoo ñoom. Ba te kilifa laa war a diisoo ak ñi mu nekk. Waaye nangam bi problème bi du ngeen ci xam, ku la joxe xalaat day wane ne ku la jox nga cër, ndax xalaat bu rafet puso bu réer kilifa mën na koo for, kilifa mën na koo for, mag mën na koo for, ndaw mën na koo for. Ba sa biir kër deel diisoo ak sa njaboot. Lii te kuy borom kër àtte bi mu ngi sa kaw. Borom kër daa war a jëlale, di jéggale, di jëlale, tey jéggale, tey muñ, te yaatu dënn. Ba pare dem tey diisoo moom borom kër nay diisoo itam njaboot gi fi daal ci mbir. Bi wàccee na si la yonent bi nag daal di sunnaal nag bépp mbir mu doon na da ci diisoo ba pare doo ko wéyal. Yàlla fa isaa xasamta, ndeem dogg nga ci wéyal mbir ginnaaw ba nga diisoo nag, diisoo ngeen ba tënk mel ni mbir nag, ba waa wéyal ko, wéyal ko, bul ko baax. Fa tawakkal, na nga sukkandiku ay laa ci Yàlla, wéyal xalaat. Ndax ne laa naka Yàlla yu way soppal mu tawakkal way wekk way sukkandiku ña. In yansurukum, ndéem dimbale na leen laahu Yàlla ci seen yoon kere Badar, falaa xaalib not àllakum ñe leen. Wa in yaxsurkum, ndeem toroxal na leen ba ñeen dimbale ni kii Uhud, fa man zaala si ana kan yansurukum muy dimbale min ba'di, ginnaaw boobu leen tegee gàcce keroog. Kenn kere boobu leen dimbalee Badar, kan moo ci mënoon dara? Te bi mu leen bàyyee ak seeni noonu te ba ñeen dimbale, ana kan moo leen mën a dimbale? Kenn ku dul moom. Wa ala war na ci Yàlla fal yatawakkal doon na sukkandiku almuminuuna way gëm ña. Maa kaana nabi an yuxalla wa man yaxlul ya'ti bimaa xalla yawmal xiyaama. Saw nusul bi dafa benn mbàjj bu xonq bu ñu jëloon keroog Badar. Benn waaye ne boo demee yonent bi ko jël, ndax xaaral na bi ak xasaa yi, boo demee yonent bi ko jël, Muhammad ko jël. Moom ak gisul kenn, yonent bi laa gis. Nga xamul ne ab yonent kenn du ko ji sàcc. Moo tax da ngay sàcc ni kii ni sàcc bi raw, sàcc rawul de, sàcc rawul, raw na say bët waaye rawul. Yow xiyam dina ko indi. Ndax yonent bi nee na Abu Hurayra nañu nekk yéen saa su benn muy fàttaliku, muy fàttali ki sàcc ni mu garaaw ak ni mu màgge. Nee na yowal xiyaama du ma daje ki nga xam ne yowal xiyaama dafa sàcc gileem, ndax loo sàcc yowal xiyaama da koy jéem a yem. Nee du ma daje ki nga xam ne yowal xiyaama sàcc gileem, naa yow su la xettali ma, xettali ma. Nee na su boobaa naa la daana ko mënu ma laa xettali fii, da waxoon naa ba nekk àddina. Nee na ki nga xam ne dafa sàcc fas, yowal xiyaama dafa dajeeg man naa Muhammad xettali ma, yaa Rasul ak xis, yaa Rasul ak xettali ma, ma ne ko du ma la mënulu ma dara fii, da waxoon naa la ko ba nekk àddina. Nee na sàcc gàtt ka sàlli noonu la ko toppoo ba loo sàcc lu nekk rek noonu lay def. Moo tax ki sàcc raw xamoo ne wërsëgam la sàcc, wërsëgam la sàcc, ndax noonu mu ko amee su tee mën na ko amee noonu du sa bàkkaar.
Te du sa bàkkaar. Waaye nag sàcc yaakaar ci wërsëgam ba amee ko ne lu léw. Suy naa la dafa yor fasam am teg bu rafet, daan ñëw si ma am lu jëm si marché bi, ndax xale bi téyel ma fas wi, xoolal ma fas wi, ma dem si marché bi dugg ñëw tëj. Ndeka la dugg ci biir marché bi, xale bi gis teg gi, mu daal di jël teg gi, juyee la dugg ci biir marché bi. Benn waaye ko teg da nga ko jaay, moo ko ñaar, mu ne ko ñaar 100 francs, mu daal di ko jaay, mu daal di ko jaay. Seydina Aliyu bi mu ne si marché bi, mu ne man de, ah, man de xale bi xam naa sonal naa ko booba tey, ma nga toog di ma ko xoolal, 20 yii nii su ma dee moom laa koy bay, ndax booba tey ma nga toog di ma xoolal. Ndaka la ñëw gis fekk fas waa ngi taxaw, waaye teg yóbbu nañu, ñu sàcc teg. Mu ne waa sama teg la yóbbu nañu, te gisuma xale bi. Daa dugg ci biir marché bi di wër, di wër, di wër, di wër, gis benn waay yor teg. Mu ne ko waaw, teg yi foo ko jëlee? Mu ne ko teg gi day benn xale ma ko jaay. Mu ne ko ñaata la ko jaayee? Mu ne ko 20. Mu ne ko am 20 yi, teg sama teg, jël 20 yi, daal di ñëw jël, ñëw tegaat ci fasam. Te 20 yi xale bi la ko doon na may, te xale bi 20 yi moom la jaayee teg. Moo tax yaakaar ni wërsëg am na ko ci bàkkaar. Am na, ah.
Am na ci bàkkaar.
Am na ci bàkkaar. Moo tax sàcc daa yaakaar ni wërsëg am na ci bàkkaar, waaye bu teeyoon tam wërsëg ba ñëw neneen su dagan. Xam nga 20 kii wërsëgam moom la ko daan na may, ñu fekk ko sàcc teg, jaayee ko 20. Mu ne si borom teg ga naka 20 la ko jaayee, mu ne ko kon sa 20 yi nii delloo ko sama teg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.